Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati kam mangala yaare.
Je vends une Mercedes 2016 automatique complète. Kilométrage 67, carburant essence, Mercedes classe E, 6 cylindres full option. Caméra recul, toit ouvrant, intérieur cuir, moteur sans problème, année 2016. Si vous souhaitez avoir des informations ou contacter, téléphone 77 484 87 98, 484 87.
Fay bu baax a baax suma doom lay.
Waaw, yaa ngi ci jàmm.
Ñu sant Yàlla bu baax a baax, sant Yàlla bu baax.
Dimanche daa mel fi nga taxawoon. Fi nga taxaw tey.
Waaw, fi laa demoon sama cumbukaay, fi laa taxaw tey ànd ak ministre Abdou Karim Sall. Yàlla na ko Yàlla sama borom aar. Da di ku nekk rek loo am si moom yaa ko liggéey. Bi ne suba la sama combat, dafa def délégation def ko avant ñëw ba Thiaroye, yaa ngi dégg, yendu suma kër. Kon tey bu ñu ko tuddee làmb tey, bu dee gor laa naa ko delloo njukkal, moo tax ma ñëw tey. Yàlla na ko Yàlla sama borom aar. Drapeau bi ñu ko tuddee mu doon drapeau bu ko jik. Waaw, ñaari mbëri koy bëre nag, yaa ngi dégg, ku ci am ndam ñoo xam ne Sénégal moo am ndam, yaa ngi dégg, sport jëm kanam quoi.
Noo jàngatee sa diggante ak Zarko?
Waaw, su ma diggante Zarko combat la woon comme combat yi fi jaar yëpp rek, ndax sport la, man sport la, sportif la. Yàlla moo dogal su ma diggante ak moom ñu bëree maa ngi moom, mais ku nekk gis na combat bi li ci ama am avant ñuy bëree, yaa ngi dégg.
La moo ci am bàyyi?
Mais di sant Yàlla, non gis ngeen lépp, yaa xam ngeen li xewoon fii, fi ma taxaw ma ne woon sama cumbukaay yi, mais koroog su ma ko toppoon làmb gi du am. Mais ce jour may def fair play pour bëggal amateur yi ak ñi dagg seen biir ba yàq làmb jàmbur. Xam nga may wax bu pour en cas la quoi, xam nga ñuy xool bu baax muy man ak moom ak kay na ci am ñuy dund ak suñu adversaire quoi. Wax dëgg Yàlla, te xam ne làmb ji sport la, folo ñu ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, ñoom bëri kenn ku ne da nga wut loo jël yóbbu sa njaboot nan ka naay sal moo gën, ndax li mu doon def mën naa ko, mais su ma ko defoon làmb ji yàqu, yaa ngi dégg, loolu la quoi.
Gaa ñi maa ngi dégg ñu ne sa diggante ak waa CNG dafa am ay bagages.
Waaw, téye nañ sama reliquat, téye sama licence, te xaw ma lu ko waral. Te ku ñëw fii koro xam ne tey programme li fi am yëpp maanaam ci tooñ Zarko moo ko doon def. Kon nag bu bëree ba pare mu war a jox sama reliquat, ñu tegal sama licence, yaa ngi dégg, sama ménagère wax ak man li mu war a wax ak man, génn loo wax loo ma ma wax, yaa ngi dégg. Kon damay sant Yàlla suñu borom da xam ne ni doomu aadama du lekk lu wërsëgam. Waaw, loolu la quoi.
Loolu noo ko jàngatee ba tax ñoom tey sa licence?
Non, man xaw ma lan la, man tooñu ma, tooñaaloo ma. Waaw, mais Sénégal yaa bëgg na xam fi jaay doole moo fi am, dañ lay jaay doole wu ñaar sa loxo, mais man Yàlla suñu borom laa gëm, gëw ma kenn ku dul Yàlla suñu borom.
Jaajëf waay.
Merci.
Sant Yàlla baax.
Foo toll?
Pare nañ.
Xam nga ki nga jël?
Waaw.
Loo koy waajal?
Ndam rek incha Allah. Ndam rek incha Allah.
Mais lu xew tey da nga seetlu tey?
Dara dara, lépp nice.
Sa diggante armée lu mu laaj?
Tey rek.
Li ngay préparé wala ngay voyage?
Fii laay préparé incha Allah, waaw.
Ziar doom day.
Ci loo nekk?
Sant Serigne Touba.
Yaa ngi ree, sa adversaire mi ngi mer di jàngal.
Waaw, daa tal mer, ñun dañu ambiance di ree rek, ni lañ Yàlla bindee. Waa gis nga.
Mais lan moo la jëloo mbay guy gi?
Non, lamb moo ñu boole rek, daa liggéey lu tax ñu war a daje rek.
Ndax jël bi nga ko jël nekkul danger si yow?
Moom danger la ci moom wala ci man? Lu tax?
Comme man la fi nga jógee quoi, fi nga jógee.
Moom fi mu jógee nag, man adversaire yi ma bëree bëreewul ak ñoom. Wax nag mën naa bëri, mais fu jëf war a am, wax mën na faa néew lool.
Sa diggante moom loo jàpp ne moo ko war a jeexal?
Waaw, dañuy làmb rek, làmb moom baaxoo na moom façon bu nekk. Waaw, façon bu nekk, waaw.
Fi ngay préparé wala ngay voyage?
Man waaw, ma mu ngi aajow ci staff bi rek, nuñ ko bëggee rek. Man moom pare naa pour lépp, luñ ma wax rek maa ngi def loolu.
Maa ngi lay fay bu baax.
Maa ngi ci jàmm.
Sant Yàlla bu baax.
Li nga xam sa diggante ak Ibrahima Diop.
Waaw, Ibrahima sama nit la, Yàlla moo ñu boole te mu jaarale ko ci loxo sama xarit Eumeu Sène. Maa ngi koy sant nag bu baax ci cër bu rëy bi nga xam ne yëkkati na ko teg ko sama loxo. Cër bi nag bi mu tegee sama loxo, dama ko delloo commune de Mbao en tant que maire, waaye delloo ko département de Pikine yëpp. Looloo waral tey jii déplacement bi ñu def, kenn desu fi, kenn desul Mbao.
Kenn desul Mbao, kenn desul. Ma sant Yàlla nag bu baax a baax ci loolu, mais di ko féliciter, di ko encourager, di ñaanal Yàlla aussi ñi nga xam ne ñooy mbër yi war a bëre, ku nekk Yàlla na combat bi tàmbale ko ci jàmm, mu jeexale ko ci jàmm.
Loo yëg tey, loo yëg tey?
Kontaan rek parce que dama nekk fii ci département de Pikine, combat bi di xewee fii ci arène nationale. Arène nationale nekk réalisation bu président de la République Macky Sall. Donc loolu, ñaar yooyu bu ñu boolee, saa yu ma duggee fii damay bég. Merci.
Jërëjëf, kontaan naa ci yow.
Jërëjëf.
Ci loo nekk?
Sant Yàlla bu baax nag, julli ci Yonent bi rek, sant samay waajur, sant samay ñaar waajur, sant sama sëriñ Cheikh Modou Gueye, oui.
Depuis sa combat ak Guerre 2 fii la woon ba léegi gisuñu sa combat taxaw, luy problème bi?
Problème bi mooy mbëri rek. Man toujours maa ngi fi ma nekkoon, mais ñoom ñooy def gauche droite rek, waaw.
Bëri comme kan ak kan?
Bari nañ, bari nañ, bari nañ. Instant bi koo fi wax rek mu ut lu mu lay, te man xam nga ne man buñ ma woowee léegi léegi ma sëgg.
Mais Mbaye am na choix, bëgg na ku mu bëgg a bëreel.
Waaw, man ba ma daanee jara Malick Niang la nañ ma ko jox.
Mun la jël na.
Ma ne Moussa Ndoye wala Modou Anta. Léegi gars yi di wàcc, man leen waa la ñu ambulance bu Thiès et cetera, ñoom nañ ñoo ma bëre ak ñoom.
Mais gars yi ñu ngi toog sa diggante Caatu Yoff.
Man nee naa la avance mënu su yàqu sama côté, waaw.
Bu ñëwee pare nga pour jël ko?
Man léegi lamb mooy sama métier pour l'instant, lamb laa gis laay def, waaw.
Noo gisee diggante Ama Baldé ak Lac de Guiers, jaadu na wala jaaduwul?
Waaw, xam nga boobu ba léegi boo déggee déggoo Lac de Guiers laaj Ama Baldé, Ama Baldé mooy laaj Lac de Guiers. Lamb nag bu toll benn moment bi buñ leen fayee nañ jël rek, ku nekk yaa xam looy dépassé sa kër. Waaw, mais dañuy ñaan Yàlla bu ko jëlee Yàlla ko Lac de Guiers daan, barke borom Tuba.
Bëgg naa ci yow.
Tous.
Mamor fayu na. Siteu door na. Tànk la ñuy cherché, Mamor jël na ko, daan na ko. Mamor doomu Fass daan na Siteu bu Saloum, daan na ko jël bu rëy ndeysaan. Ah, pare rek mu fay. Daa ñëw. Ndeysaan, xoolal ma Mamor, ma ngay jaayu. Mamor a ngay jaayu ndeysaan, daan na ko jël bu rëy, daan na ko jël bu rëy moom Mamor ndeysaan. Bi Garga 2, Mama Lamine. Arbitre bi nga woote deuxième fois pour adversaire Mama Lamine, waaye du ñëw de. Bu defee cinq fois ñëwul, day jox ci victoire bi ndeysaan. Troisième fois, des na deux fois mu jox Garga 2 victoire bi. Waaye Garga, macha Allah, cey lamb. Garga ngi noonu entraîné ba mel ni mu war a mel, waaye ci di Mama Lamine am lu dal ci kawam, am lu dal ci kawam, am mbokkam bu ñàkk bakkanam ndeysaan, moo ko teree ñëw. Waaye ñu ngi doon xaar combat bu neex bu doy war ndeysaan. Troisième fois. Quatrième fois, cinquième fois, jox nañ victoire Garga 2, jox nañ victoire Garga 2 ndeysaan. Waaye li neexu ko, neexu ko.
Bachelier, étudiant ou professionnel. Vous êtes créatif, ingénieux et passionné par les domaines qui gouvernent le monde de la science et de la technologie. Profitez de l'offre de formation dans les filières telles que réseau et télécommunications, statistiques et informatique décisionnelle, gestion des entreprises et des administrations, gestion logistique et des transports. Cela vous est offert par Ziguinchor Institut Polytechnique, ZIP. Les inscriptions sont en cours et se poursuivent. Il est encore temps d'effectuer vos démarches pour une admission dans l'une de nos filières. Pour plus de renseignements, Visitez notre site web www.zip-du6edu.sn ou par mail secrétariat@zip-du6edu.sn, téléphone au +221 33 991 00 68 ou au 77 460 16 09.
Faïence yi nga xamante ne dafay décorer sa cuisine ba mu ne boy, ak li nga xamante ni moo di sa salle de bain, ànd ak décoration bu amul fenn, ay karo yoo xamante ne boo ko defee sa façade kër, da ngay mel ni ku nekk ci panaal. Établissement Khadim Rassoul, seeni karo du jël benn yoon ndox, ba noppi ay qualité yu baax la ñuy jaay te seen karo du yàqu. Waaw waaw, kon nag yow mi bëgg ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk ca Parcelles Assainies, ca booru marché police ba. Seen numéro téléphone 33 820 39 95 wala 77 720 32 44. Établissement Khadim Rassoul nag dañuy ubbi du lundi au dimanche. Ah, dama ne kon nag boo bëggee ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk foofu ca Parcelles Assainies, ca booru marché police. Établissement Khadim Rassoul, le.